Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen internetu suñu seen bii di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci Waaw, tey nag dañuy ñëw ci la xewoon fële ca cour de la CEDEAO démb ak ñii di avocat yu Ousmane Sonko yi.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ku ne xam na ne démb lañ doon taxaw ngir layal Ousmane Sonko ci daan yi nga xam ne nii état bu Sénégal daan na ko ci lu mel ne xañ ko li nga xam ne mooy génn ko ci fichier électoral bi, radié ko, ak lu mel ne tas gi nga xam ne tas nañ ko parti bi di parti wu Pastef ak yeneen ak yeneen. Loolu nag démb kii di agent judiciaire bu état bi, li nga xam ne nii moom la doon fexewaat mooy lam doon fexe fële ca tribunal bu Ziguinchor, mooy jéem a fexe nu mu empêché ba maanaam àtte bi du am. Ndax démb dégg ngeen waxu ñàkk fayda yi mu wax ak waxu saret yi nga xam ne waxu responsable yi mu wax, taxaw naan xam nga affaire yi moom online la ko doon def, maanaam moom nekk fa woon mais da ko doon def ci en direct ci internet bi. Mu taxaw ne fi ma nekkoon amutoon, daane fi ma nekk amul connexion. Xool leen jooju wax, lu toll ne état délégué la ak moyens yi état am ak doole ji état am, ah nga sañ a taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, amoo gàccee taxaw di ubbi sa gémmiñ di wax loo xam ne wóor na la wóor Yàlla ne waxoo dëgg. Ndax lan? Xam nga ne yow dossier bee ñuy àtte ci CEDEAO amoo fa benn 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 lay bu solide boo xam ne mën nga ko faa teg buy waral rek ñii di waa CEDEAO dëggal li ngeen wax. Moo tax ngeen naka fa di layaam layaam yi awma connexion fii, dafa amoon benn incendie, courant dafa coupé woon, et cetera. Te loolu c'est pas la première fois mu di ko def. Mais nag bi nga xamee ne agent judiciaire de l'état bi wax na loolu, terewul ñii di waa CEDEAO nekk ay nit yu mat ci seen bopp, ne leen àtte bi moom ak lu mën a xew, incha Allahu rabbi, tey jii mardi 31 danañ dem, àtte bi moom dana am, danañ ko def. Effectivement mujj nañ àtte, te ci kàttanu Yàlla le 6 prochain bi ñu dëgmal ci le verdict bi génn, ñu xam fa la dëgg féet. Te xam ngeen ne bu ndox wàccul yoonam, Ousmane Sonko par la force doole mbaam dañ koy delloo li nga xam ne
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Par A ou par B, amul benn mbindeef bu ko mën a tere ci kàttanu Yàlla. Ndax yow mi dem ci lay ci àtte amoo loo lay, kon bul yaakaar mu ko am dëgg. Bu ndox wàccul yoonam war a dem ci àtte yóbbu fa nit, mu wóor la wóor Yàlla na yow xamoo leen loo war a wax loolu ne fa di lay naan aw ma connexion, aw ma woon nangam, ku yabaate te yeb sa. Gis nga agent judiciaire de état, bu ngeen seetloo weer wii ñu génn, dafa mel ne benn ñebe ñebe ci cin, daa mel ne moom rek moo ne ci réew mi. Façon xam ngeen bi ñuy àtte Ousmane Sonko moo fa taxaw fële ca Ziguinchor di wax ay waxi récusation de juge bi, di wax ne juge bi nañ ko récuser parce que doyuñu, parce que Madiambal Diagne nee na moom Macky Sall ñoo bokkoon añ ak xam moom moo kii ñoo xam nga loolu yépp ngir daw dossier bi la. Maanaam li ñu naan def semblant pour jéem a daw dossier bi, bañ a dugg. Xam nga ne biir dossier bi moom bépp juge bu ci dugg di ko àtte da nga xam ne Ousmane Sonko moo na ci dëgg. Moo taxaw mu doon def yooyu noonu, jàpp na dana jàllaat, jàpp na dana jàll fee. Xam nga keroog li tax juge Sabassy Faye ñu en ko ba nëga ni naan dañ fa yóbbu ay igaas ak yooyu sax, loolu ci la bokk. Ndax agent judiciaire de l'état ak pouvoir bi nga xam ne yor na ko, juge bi wan ko ne man faale wu ma la, fi ma toog laa lijjanti. Dafa wax a wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee, mu xam ne fi mu toll nii kat maanaam juge bi ku dëggu la ci li muy def. Juge bi sëgg ci dossier bi rek, ñu ne fa façon empêchement bu nekk ñu jëm koo indi, juge bi faale doon sëgg ci dossier bi rek. Bi Yàlla defee ñu xam ne nu mu tuddati plaidoirie yi commencé na, ñu bàyyi leen, moom mu indi fa benn expert boo xam ne nee nañu expert xaw ma de droit xaw ma expert de lan la, mu taxaw. Dégg nga ma dégg naa ña fa teewoon nee nañ costume bu rafet la soloon bi muy soog a commencé, waaye daa mujj ñàkk tooy xepp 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 xepp, summi costume ba, summi lépp ba soli carax. Ndax xam nga booy taxaw di wax mu wóor la da ngay fen, yow sa jëm bopp yaay njëkk a yëg ne man mii kat ndeke damay fen balaa ko kenn xam, parce que sa comportement ni muy mel rek, ni muy mel moom dina futtiku na fa ba pare yëgul ne sax summeeku na. Avocat Ousmane Sonko yi ñëw fët lam fa wax a fët fët yu metti yoo xam ne nii maanaam ña fa teewoon ci salle ba ñëpp dañoo mujj am gàcce, dañ ne waa kon ndekete affaire nii la demee. Yaa ngi dégg, ñëpp mujj rus, ñu ne fa naan ay Ousmane Sonko ah waroon naa xam ne kat li nga xam ne nii mooy radiation bi am na, ndax waroon na ko yëg. Yow nit ki noo koy radier te joxo ko benn këyit bu benn notification bu koy mën a radier nañ ko, parce que xam nañ ne booba nee nañ Ousmane Sonko mi ngi ci contumace, mi ngi ci contumace. Te boobu la fait que ñu fekk ko ca prison ba jox ko notification bi koy wan ne radier nañ ko rek, contumace ba dafay daanu. Te bu contumace ba daanoo, liñ radiation bi day yàqu. Dañu war a attoon Ousmane Sonko. Moo tax ñu doon xam nga ñii Caaxaan lañ nekk ak yëpp sénégalais yi.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ñii ay tappalee ki caaxaan ak yëpp sénégalais yi képp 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 ci lañ nekk. Waaw, mais nag CEDEAO nekk ay nit yoo xam ne nii jàpp naan li ñu waneegun dal na xel, li ñu waneegun nii en attendant dal na xel, du mën a nekk en 100 %, mais démb xam nañ ne juge bi xam nañ ne agent judiciaire de l'état bi ci ay tappale nekk caax ak caaxaan, ñu ne ko àtte bi moom lu mën a xew dana am incha Allah, tax mujj nañ ko def.
Mujj nañ ko def. Te agent judiciaire de l'État, damay wax ne gis nga état bi, li ñu waroon def mooy leen woo ko ba mu ñëw, ñu duma ko duma yu métti, dàq ko ca àll ba. Ndax kii ci caaxaan la nekk ak yàq der goo xam ne nii Sénégal ku ne xam na ne démocratie moom ba fi Macky Sall nekk léegi amu fi, waaye moom da koo gën a fësal, da koo gën a xam nga sax man xam naa fenkat bu am ay moyens, fenkat boo xam ne saw làmmiñ neex na, ku mel ne ay Cheikh Yérim Seck ak ñooñu mënoon naa nekk agent judiciaire de l'État, ndax day jël aw fen di ko harmoniser, di ko defar ba mu jekk, wala ñeneen ak ñeneen. Su boobaa nga waaye kii moom daal day fexe daal wax ji du ci dugg, moom lay bëgg. Bu dee lu ñu war a àtte, day fexe ba du dugg ci dossier bi. Da nga naan ko dossier bi kat lii la, mu naan leen non, xam nga marché démb dama dégg ñu naan keccax dafa yokkook, xam nga marché démb dama dégg ñu naan tamaate ji, maanaam li nga xam ni mu war a na xonqe xonqewu ko. Yow ñu la wax waxi dossier, nga wax ay waxi courant bu coupé, ay waxi internet. Courant bu coupé lan la jotee ak internet? Ça n'a rien à voir. Te état xanaa bu lay demloo ci état, bu lay demloo ci xare boo xam ne état, xam nga ne affaire Ousmane Sonko xare la ko jàppee. Affaire Ousmane Sonko, état xare la ko jàppe, xare. Ndax moo tax muy yebal ay état agent judiciaire. Agent judiciaire de l'état non seulement wutiwul dara foofa, mais ginnaaw bi nga xamee ne délégué nañ ko, su leen wóoroon ne am nañu ay preuve yu leen nañ ci Ousmane Sonko que ne dañ ko war a radier définitivement ci li nga xam ni mooy kii bi, danañ la jox ay moyens yu mat sëkk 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 ba doo am benn lenn loo xam ne maanaam lu lëndëmal saw yoon la. Mais xam nga ne ci ay caaxaan ak fen ak tappale ngeen nekk, moo tax ngeen wax ay waxi courant bu coupé, ay waxu fuy tàkk. Loolu ay caaxaan la ki ay caaxaan la yu mat sëkk. Bu leen fontoo Sénégalais yi. Beneen bi ci topp, ñii di waa Sénat, xam ngeen yéen waa DGE, ñi leen boot, Macky Sall moo leen yilif. Macky Sall moo leen yilif, ndax Macky Sall moo yilif ministre bi nga xam ne ni actuellement nii moo leen supérieur, mooy Sidiki Kaba. Bu dee fële ci Sénat nag moom, ñooñu dañoo am seen indépendance bopp. Ñooñu état yilifu leen, te pouvoir bi ñu am ñoom, yéen amoo leen ko, yéen waa DGE. Ñooñu nag daal dinañuy dëggalaat li nga xam ne ni moom la juge bii di Sabassy Faye waxoon ne Ousmane Sonko, li nga xam ne ni moom ngeen génne comme argument daat ne da ngeen koy radier, loolu yëpp jël naa ko sànni ca àll ba, du dëgg, du yoon. Li may décider mooy na ngeen ko delloowaat ci fichier électoral bi ci ni mu gën a gaawee, par A ou par B.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ajutum ngooñ radiewul kenn. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Léegi nag ngeen en juge bi di Sabassy Faye mere ko ci mere goo xam ne nii maanaam ngeen naan dañ fa yóbbu ay délégation xuma IGAS pour ñu dem fa saytu àtte ba ak nangam nangam. Léegi nag supérieur bi nga xam ne nii moo supérieur, moo leen supérieur ñëpp, muy Sénat, nga xam ne moom sañ naa sax jël li nga xam ne nii mooy fichier électoral bi fële ca DGE, ñëw jox ko kii di Ousmane Sonko, te du ngeen ci mën dara, dara du ngeen ko ci mën. Léegi nag foofu la ñuy xoolee, parce que yéen da ngeen a dëgër bopp ne Ousmane Sonko moom duñ ko mas a jox li nga xam mooy fiche de parrainage am, ndax nekkul ci fichier électoral bi. Loolu ngeen wax. Léegi Sénat wax na, ñu ngi seetaan. Bu fekkee nag mbir yi doole moo ci des wala leneen, danañ ci xam dara, ndax Sénat moom mbootaay la goo xam ne ñoom fi ñu basé wu seen indépendance bopp la ñu am. Yaa ngi dégg? Te fi ñu toll nii, li leen fi indi mooy lii di jëm ci wàllum élection. Kii di président de la République amu ci defar, amu ci yàq, mënu ci dara. Ñoom seen indépendance bopp lañ yor. Te Ousmane Sonko, bu soobee Yàlla, ay fiche de parrainage dana jot par A ou par B. Li may wax, agent judiciaire de l'État na bàyyi caaxaanam yi, tappaleeg ñeme Yàlla am gii. Nit da ngay nekk su gor, bu dul dara booy fen am nga njaboot, nga sóoraale leen. Xam nga ne yow damaa xam ne nit est-ce que war naa waye di gu toll ne taxaw ci kanamu Sénégalais yépp naan leen man kat fa ma nekkoon amul connexion. Loolu yëpp boo ko waxee, xam nañ ne la nga doon def fële ci Ziguinchor rek moom ngay dëggalaat. Loolu rek ngay confirmer waat que ne yow cuune nga, naa feq nga, fenkat nga. Waaw, dafa am loo xam ne trop c'est trop. Te damay wax ne gis nga li nga xam ne nii mooy mbiri Ousmane Sonko, bu ngeen yeboo rek ngeen jéem a dalal seen xel yi, naan glace, te xam ne amul benn mbindeef ci yéen boo xam ne mën naa tere Ousmane Sonko participer ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Mënul nekk, parce que nit ki benn simple, nu mu tuddati, leader politique boo xam ne ab opposant la, ngeen topp ko pendant 2 ans, 2 ans et demi.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Mënoo leen a fexe ba am ci moom benn preuve lu dul di tappale ak caaxaan, ànd ci seen soi-disant juge yooyu, xaw ma ay seen soi-disant magistrat yooyu nga xam ne ay tappale kan nañu, ay caaxaankat rek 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 moo leen may sax li ngeen ak fi ngeen activité. Waaye lii xam ngeen ne maanaam mosoo leen a am benn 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 preuve ci Ousmane Sonko wala benn ndam ci Ousmane Sonko ba tax ngeen war ne kii kat dañ koy radier ci li nga xam mooy fichier électoral bi. Ci caaxaan ak tappale ngeen nekk. Bàyyi leen seen caaxaan, bàyyi doomu jàmbur ji mu bokk ci élection yi comme tous les citoyens Sénégal niñ ci bëggee bokk, mu dem bokk ci. Ousmane Sonko musul sàcc, musul commettre crime, musul def lenn loo xam ne nii maanaam lu ñu accam la. Ah, tey jii nii ngeen taxaw, doole ji ko Yàlla may tax ngeen ragal ko rek. Xam ngeen ne bu ngeen demee ci élection yi, dana leen duma ba ñu ne leen seeni dàll.
Ngeen ne kii bay ba ñu fexe nuñ bañ a demee moom élection, ndax bu ñu fa demee du baax ci ñun. Léegi nag kon tous les moyens sont bons pour ñu jëm a faagaagal kii di Ousmane Sonko, lu ko mooy rek du baax ci ñun. Kon damay wax ne jeex na, bu jeexee jeex na. Bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen jéem a bàyyi jàmbur bi mu dem bokk ci élection yi, gañe leen. Ousmane Sonko moom bu dee ko ragal yaakaar day fayonte, Ousmane Sonko amul jot googu. Ousmane Sonko li ko ñor mooy liggéey Sénégal. Bu doon kuy fayonte ba ngeen ko dàqee fële ca ñoom tuddati impôt domaine, dafay jéem a maanaam su boobaa maanaam mën naa demee neneen. Mais Ousmane Sonko amul seen jot. Bu dee li ngeen di ragal mooy bis bu jëlee réew mi ñuus leen ci kaso bi wala mu duma leen ci kaso bi yéen ñëpp, loolu du ca am. Ousmane Sonko dafay responsable, waye diwul, ñàkkul fayda comme yéen nga xam ne ku yëngu ngeen jàpp tëj. Macky Sall bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul. Xam nga Macky Sall damay wax ne sax des fois est-ce que la Ablaye Wade doon wax du dëgg? La Ablaye Wade doon dëgg la sax, ndax Ablaye Wade mag la moo xam ne nii du waxee dara daray bakkanam. Macky Sall yaakaar naa dëmm la, ab dëmm la, ndax deret lay wër. Moom ñu ëmb ak ku ne lay jàpp tëj ci kaso bi, ku ne lay jàpp tëj ci kaso bi. Te xam ngeen ne loolu lu ñaaw la, lu rafet, lu ñaaw la loo xam ne maanaam tegul fenn.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Jaa ngeen jëf, ñu leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kenn.